Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet. Maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Waa di leen wax tamit ne réew bi nekk nañ ci benn situation boo xamante ne doy na waar trop, doy na waar trop. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggil ñu li ñu nekk nii. Sénégal dañoo nekk ci benn affaire ñu ne ko couvre-feu yoo xamante ne xamuñu ko lu bëri. Dee na daanaka jeunesse bi ñu gën a bëri xamuñu ko. Mais tamit il faut ñu xam ci benn affaire, mooy li jeunesse bi di dund. Ba yaakaar ne couvre-feu bi jeunesse bi da war a gën a intéressé, mais pour l'instant jeunesse yi dañ koy jàppee ne benn affaire boo xamante ne dañuy xëy di dàkkante ak police yi. Mais am na wees na foofu bu yàgg, gars yi wees nañ foofu bu yàgg. Bu ñu ko waxee du pour ñuy dàkkante ak police yi, non, non, police yi ay yoon te nañu ñoom ñoo yor suñuy kaaraange. Bu ñu waxee couvre-feu, même gendarme bu ñu génnulee seen benn nit tamit, ñu nag suñu bopp war nañu mën a nekk suñu biir gaale toog quoi. Mais imagine benn affaire, nga gis ay jeunes yu taxaw sol seen dara taxaw di xaar policiers ñoom pour dàkkante ak ñoom. Mais loolu ban sens la am? Loolu dàkkante taxul ñuy wax. Dafa am feebar buy gane si àdduna, moom la ñuy muslu, moo tax ñuy toog suñu kër. Bu dul woon feebar bi, kan mooy génn, kan mooy toogloo nit si këram? Mais parents yi am na ci gendarme yi bu ñu dóoree, ku ci nekk taxaw di wax war a ñoo dóor. Mais pourtant xale yi booy di génn taxawal si mbedd, jeunesse boobu yëpp si kër lañ jógee. Ana seen parents yi? Téye leen seen doom, nañu téye xale yi. Ñun jeunesse bi, ñun ñu téye suñu bopp toog. Buñ si mënul dara, nañ parents yi wax ñu toog. Mais sa parent da ngay bàyyi sa doom mu dox si mbedd ba heure bu ko neex, gars yi buñ ko dóoree nga ñëw ne ah waruñu ko dóor. Pour lan? Lu tax waruñu ko dóor? Man dóor bi dem ci ànd de, dem ci ànd. Ku toogul sa kër ñu ñaf la. Loolu kese la. Nañ toog suñu kër. Waaw, dañ tey ñaanal réew mi tamit. Xam nga rek affaire bi doy na waar trop te métti na trop. Maa ngi bëggee ñëpp, surtout ñuy suivre chaîne Ma Lumière TV. Maa ngi di bëggee bu baax a baax. Ñu leen di xaar si commentaire tamit. Ñaan Yàlla rek Yàlla teggil ñu lii, ñaan Yàlla teggil ñu ko ci nu mu gën a gaawee balaa ñuy àgg si yenn dimension yi xam ne tamit suñu.